Diwaanu Sénégal ak li ko wër, yéen a ko doon laaj, mu ngi noonu. Mooy ka Yàlla may, kooku mooy Alaaji Mouhamadou Canaare, di yëngu lépp lu jëm ca wàllum fajum cosaan ak aada. Waaw, moo ca mën. Yow mi sab avenir daal di jaaxal, Alaaji Mouhamed Canaare moo ma ca daal di doy. Lépp lu jëm ca wàllum li saxaar bayre jëm ca kër ga ñuy jaay, wala sax wàllum néew kàttan, ba ci jigéen ji taw a am borom kër, wala xale bu góor bu taw a am soxna. Yow mi ñu ameel bor bañ laa fay, ba ca xale bu jigéen boo xam ne mënta am doom tama nga ca néegu sëyam, Alaaji Mouhamadou Canaare rek moo ma ca daal di doy. Gaaw leen gaaw daal di jokkoo ak moom ca 77 476 01 02, 77 476 01 02. Adduna baaxoo coow, waaye ku wet xam ka la mën. Kii moo di Alaaji Mouhamadou Canaare, ka àdduna wërngal képp daal di nangu ne moom rek mooy kenn ku mën.
Asalaamaaleykum mbokki internetu Jàmm ji Info, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di am mbégte ak bànneex saa su ne jàkkaarloo ak yéen ci émission Adji avec, rawatina saa su nekk rek ngeen koy am ci Jàmm ji Info. Waaye saa su nekk rek ma ciy ànd ak sama cadreur Omar. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ni moom moo di Géejawaay. Tey nag ñu seet si ki nga xamante ni kenn la ci théâtre, kenn la ci art, marqué empreinte am. Wax dëgg Yàlla, loolu tax nag ma ñëw fekk si ko, fas yéene waxtaan ak moom. Su ma nee dina ma neex nag, xëy na di ngeen ne kan la war a doon, waaye rek dama leen daal di wax kan la rek, mu di Fodé bu Dina ma neex. Moom nag, lan moo tax mu sant Dina ma neex, jaaxal na ma lool. Xëy na sénégalais yi ñoom ñoo ko sant le noonu, waaye am naa mbégteeg bànneex bokk ak moom jotaay, ndax yàgg nañ koo bëgg, waaye nag du leen lu dul rek yitte yi nga xamante ni ci la nekkoon ak xat-xat yi, waaye tey dafa mel ni xajal na ko ci. Mu di Fodé, maa ngi lay ziar, bàyyi la nga nuyu ñuy seetaan Jàmm ji Info.
Maa ngi bu baax a baax a baax aji, di la siyaar, la màggal, du nuyu nag waa Jàmm ji Info bu baax a baax, di leen wax ne maa ngi leen di suivre. Yéen ku leen gis sax xam ne ay nitu jàmm ngeen, parce que aji bi bu ma toppoon bàyyi nañ émission ba neex, mais nit ku am communication la, nit ku dal la, parce que li ma proposé ci émission bi te chaque jour day fekk ma nekk tournage yi, fekk ma feebar, mais bi nga bi jot amee rek Yàlla dogal ko tam, gis nga mu daal di yomb ba dee. Waaw, di nuyu ñëpp nag, di nuyu sénégalais, di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi, di nuyu sama papa ak sama yaay, di nuyu sama soxna, di nuyu nag fii nga xam ne fa laa leen indi tey, muy suma rakk ju baax di Mass Diaw styliste. Moom sama xarit la, dafa yàgg ak man, sama rakk la depuis Dina ma neex. Moom xoolul may tourné, xoolul dara, lu ma xewle rek moom ñawal na ma. Moo tey comme maa ngi liggéey côté bi, ma ne ko amul, tey balaa ñuy def dara fii laay def see émission bi, fii ci Mass Diaw styliste.
Muy la am solo.
Waaw.
Yaakaar naa ni kóllëre dafa am solo.
Kóllëre, man daal loolu, man loolu laa gëm daal ci àdduna, kóllëre. Kóllëre daal laa gëm ci àdduna. Vraiment maa ngi remercier ñëpp, di leen wax ne nag ne lu ngeen ma namm benn rek, namm naa leen ko fukk. Jaajëf.
Jafe woon naa ngir ñu toog ak moom, ndax comme ni ma leen ko waxee woon sànq, yàggoon naa ko bëgg, wax dëgg Yàlla, yàgg naa ko topp, mais aussi comme ni mu ko waxee rek, temps moo amul woon, waaye xëy na tey bi mu ci xajee may nañu ñu ñëw toog ak moom. Yaakaar naa ni ñu fas yéene sekk waxtaan. Fodé, fi may dooree ak yow rek, lan moo santale Fodé Dina ma neex? Parce que à chaque fois soo nee Fodé, buñ na lee kan, boo ne Dina ma neex, ñu ne ah ok, lan moo la santale Dina ma neex?
Waaw, loolu dama naan sant Yàlla, parce que def dara ba ñu jël loolu di la ko toftale, kon loolu sant Yàlla. Man dem naa ba sama kër léegi arrêt la, arrêt Fodé Dina ma neex, noonu lañ ko tuddee. Man Sarr laa sant. Kon tey bu ñu ñëwee ba jël Dina ma ne di ko teg sama ginnaaw rek, loolu sant Yàlla bu wér a wér a wér la. Moo tax liggéey bi ñuy def nii, képp ku ciy liggéey rek nang ci boole fulla ak fayda. Waaw, parce que man may ñëw Dina ma neex, Sarr laa sant. Kon bu ñëwee bay wax ne Fodé Dina ma neex rek, wala nit ñi di la xàmmeli ko ne boo nee allo sax nga ne waa man la Fodé, mun la Fodé ban la Dina ma neex. Kon loolu yëpp liggéey bu wér la, liggéey bu leeroon bu set la moo indi loolu. Waaw.
Après Dina ma neex, gisuñu ki nga xamante ni moom moo di Fodé, waaye laataa loolu rek, nan nga def ba bokk ci li nga xam ne moom moo di Dina ma neex?
Waaw, Dina ma neex nag, loolu li ma def ba bokk ci loolu, histoire bu gudd la, mais dañuy def Ñu tënk ko, parce que ñun ñëpp ARCO lañ nekkoon, nekk Association des artistes comédiens du Sénégal.
Ñu tënk ko rek.
Ñoom Alim Badara formé ñu, ñoom Matar Diouf, ñoom Soppe ñi, Pape Faye nekkoon suñu président. Foofu la Dina ma neex, may mun a mi nga xam ne tey Medzo mooy jëkkëram, ñoom ñoo amoon initiative bi def ko, mu ànd ceeg Daaro. Ñoom seen balance moo ngi daw sax te man bokkuma ci, waaye may mun a comme xam na ne ñun ni ñu nekkee biir ARCO, maag Daaro dañoo mos a yabante. Xëy na nag xam naa caam bi la ak saar bi moo indi loolu, mais maam dañoo mos a yabante, nekkoon ay complice. Dañ daan dem ba sama mairie naa ñu yéen bu ngeen moytuwul, yéen ñaar di ngeen dem ba mel ni Mandione ak Jeewo, wala ngeen mel ni sën ak Baye Ili, parce que ñun ñaar ni ñu meloon la. Léegi nag man maa ngi sama kër toog njaxiraat, may mun a woo ma téléphone, dama am lu ma bëggoon nga jéem ko benn partition bu ndaw ci biir Dina ma neex, boo xam ne da ngay ànd ak Daaro làmb ja, nga faral kii Tapha Tine, moom mu faral Balla Gaye. Waaw, Daaro comme moom kee la faral di jibee, te kooku ba daanoon sama mbër ma pes ko. Loolu séquence boobu laa ci amoon. May mun a woo ma ne ma da ngay ñëw. Gis nga jour ma demee pour tourner, vendredi la tombé loon, damaa dem tourner ma, parce que fekk ak tournage am rek dafa xaw a kii, day xat. Ba damaa ñibbi si waat jour boobu tourné wu ma, mais bi ma ñibbisee Daaro topp Mooy papa. Naan papa waatul Fodé, waat ko, ñëw na ba fii indi na ay yére.
Parce que Sentir na la.
Waaw, sentir na ma te sama nit la. Woowaat ko, woowaat ko. Kooku ne ko waa xaaral, xaaral naa ko woo. Ba jour bi may woo daara dew daara moo ma woo ne ma sa baab nee na lundi nga ñëw. Lundi boobu laa dem tourné. Bi ma tourné, jëkkëru Maymuna muy Metzo moo ñëw fi ma toog ne ma booy, mu ne ma sa rôle bi dina dox. Man benn 50 laa fa amoon de, mais jour boobu ma tourné mooy bi may nëbbatu ci suuf taxi bi di nëbbatu daaru. Séquence boobu laa fa njëkk a tourné. Ak bi ma Aliou Mbaye naa ma eh booy dama jëndal ma pomme yi teg ma xale boobu laa fa njëkk a tourné, ñu signé ma contrat.
D'accord, muy lu am solo. Après Dina ma neex, gisaatuñu ki nga xamante ni moom moo di Fodé. Yaakaar naa ni toog nañ lu yàgg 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 gisaatuñu leen, te ay actrices yi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk ak ay acteurs ñu ngi liggéey. Lan moo tax gisaatuñu woon Fodé moom tamit mu nekkaat ci activité yi?
Waaw, xam nga ñun dañoo jàng art bi ñuy def ni, dañ ko jàng, maîtriser ko, xam ko. Te xam nga nit moom doo nee nañ doo àdduna munoo fexe ba xam lépp. Mais ñun dañuy préférer ñun saa bu ñu defee dara pare dem jàngiwaat. Waaw, man dina ma ne saa bu ñu posaan première année rek damay dem wëriwaat sama xam-xam.
Gën a gëstu.
Gën a gëstu, gën a yokk sama xam-xam.
Am na solo.
Loolu sama philosophie la.
Lu am solo la.
Waaw. Def naa ci nag ay kii yoo xam ne dama jóge fii dem dëkk ak dëkk dem jàngi ko. Liggéey, mais man comme man da à part théâtre bi dama jàng école tam, def télécommunication, di def ay stage ci télé yeeg yooyu. Télé amul télé bu ma déposé fii Sénégal. Ba bi ci mujj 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 mooy ITV. Dem naa ba Boubacar ne ma naa la nañ la proposé nga def numéro 0. Bi ma defee deux numéro 0, affaire bi dafa ay émission bi dafa kii, ñu defalaat ma 4, muy 4 numéro yoo xam ne ñoo ngi foofu, ñu teg ko fa, monté woon nañ ko ba pare, desul dara lu dul ñu ne ma ay ca commencé. Loolu laay xaar fi mu nekk.
Ok, ci biir loolu Boubacar Diallo déggante waat ngeen?
Déggante waatuñu boobu ba léegi.
Est-ce que yaa ngi defaat ay démarches?
Si, def naa démarche dem fa, mais saa bi ma demee ñu ne ma dafa jàpp. Xam nga yaa ma gën a am Sénégal, te man dama nekk nit koo xam ne nag vraiment man même bu dul làkkat gi ma doon, même bu dul artiste gi ma doon, man dama nekk nit koo xam ne su ma xasee ñëw ba wax la nga ne ma lii, nga jox ma sa kàddu, man nit daal kàddoom laa koy jàppee ba saa bi may gis leneen.
Kon da ngay dëggal ni bras long moom mooy tax nit ki egg fi mu mën a egg.
Waaw, loolu moo ngi Sénégal, ah loolu moo ngi fi. Branlo boobu moo ngi fi, mais nag kenn ku nekk boo gëmee sa bopp rek, tôt ou tard day ñëw. Man loolu laa gëm, parce que man li may def dama ko jàng xam ko. Kon mënuma di topp ci nit ki tout le temps, tout le temps, tout le temps ba mujj nduru leneen. Waaw, damay préférer daal comme man sama liggéey laa la woon wala samay këyit, man damay préférer nga jël ma ci base boobu.
Muy lu am solo.
Waaw.
Ci biir loolu ñu gis ni aussi tamit, comme ni ma la ko waxee sànq, ñi nga xamante ni ñoom ñooy acteur Dina ma neex ak actrices yi, ñoom ñi nga doon wéyal di liggéey, ndax bu yàggul dara Loz Média daal dina fi def benn production, yaakaar naa bi nga xam ne moom moo doon daw télévision Futurs Médias. Gis nañ fa aussi tamit ñi nga xamante ni ñoom ñooy seen ay actrices. Lan moo tax gisuñu ci Fodé?
Waaw, presque de lu mu tudd Ndakaaru moom presque mën naa ne acteur Dina ma yëpp ñoom dugg nañ ci, kenn ku ci nekk am nga ci benn épisode wala ñaar. Mais loolu dama gis ne rek sama sens moo ci nekkul wala le sentiru ci sama personnage, parce que ñun ay artistes lañ, personnage boo ñu jox mën nañ koo jouer. Waaye léegi xëy na ñoom Ndakaaru boobu noonu ñu ko doon tourné, séquence su Fodé wala personnage Fodé lañ ci gisul woon, moo tax xëy na bokk ma ci.
Mais lan moo tax? Parce que Fodé mënul lenn rek, bëri na li nga xamante ni
Moom laa la wax, dama ne man xam nga ku gis Capital xam ne Fodé mënul li mu doon def Dina ma neex rek. Waaw, dama ne xëy na sama sens moo nekkoon ci série boobu noonu. Loolu laa gis.
Yàgg Loz seen relation?
Cordial, neex, nice, macha Allah.
D'accord, mais est-ce que tey jàppoon ni tey dafa mel ni wàllub xeebel wala mu bañ la soxla looloo tax? Mais yaakaar naa ni war na la mën a soxla, parce que ni nga wax nga ko sànq, yow mën nga lu bëri loo xamante ni ci
Waaw, loolu laa. Non, du xeebeel, nee naa la du xeebeel. Sama personnage wala boog xam nga film day am. Film boo ko bindee rek da ngay am ay catégorie personnage. Sama personnage dafa gisul, mais bu ma fa gisoon daf may woo.
Mais xanaa Fodé mënoo lu bari?
Moom laa lay wax ni.
Mën nga lu bari.
Man li ma mënee, li ma wane Dina ma neex, li ma wane Capital.
Waaw.
Un tiers la ci li ma mën.
D'accord.
Waaw.
Léegi lan moo tax moom woowu la?
Waaw, léegi loolu da ngay woo lees nga laaj ko. Xam nga fi mu ne da nga bëgg a ruube. Nee naa la sama sens wala boog sama kii moo nekkul woon foofu ci film boobu, moo tax bokk ma ci.
D'accord, mais xam nga mbir mi tey du sens.
Xam nga kii bi du sens, mais tey comme li Leuz Média li mu tourné bari na. Tourné na Ndakaaru, tourné na Yu Taxi, tourné na comment Kooru Bidéew. Yooyu yëpp moom moo koy tourné te man bokkuma ci. Mais dama ne la loolu man bi ma waree bokk dina ma dama cee bokk. Bu ma ci waroon bokk dama ciy bokk. Parce que daje nañu ITV maa moom, mais daf ma gis waaye yëkkati ma ba ma xam ne kii sama patron la, moom moo ma doon réaliser. 4 ans liggéey nañ ko maag moom.
Waaw, mu yëkkati na la ci téléphone, yëkkati la ci bi nga gisee, waaye liggéey yëkkatiwu la ci.
Non, liggéey bi mënu ma cee yëkkati. Xam nga lu tax? Mooy na man la sama sens bu nekkee ci la muy liggéey daf may woo fay ma ma ñëw liggéeyal ko.
Waaw, mbir mi du sens nag. Xam nga tax mbir mi du sens? Yow mën nga li ngay mën.
Lu tax du sens? Waaw.
Xam nga li ngay def.
Waa léegi yow imagine lu tax man laa bi sens la. Tey infidèle moo ngi daw, man bokk ma ci.
Waaw.
Nu mu tudd tey famille sénégalaise moo ngi daw, bokk ma ci. Loolu du sama sens, mais bu doon sama sens la, ñooñ dañ may woo, contacter ma, fay ma xaalis, def la ma déplacement, ma ñëw signer contrat liggéey.
Waa infidèle nga wax, Even Pro ak Leuz Média am na différence?
Am na différence, parce que xam nga lu tax mu am différence? Kii dama liggéey ak moom 4 ans, lañ doon liggéey ak moom jeex na, jeex na. Te ñoo ngi waajal, ñoo ngi man ci ay wax, dégg naa ne quatrième saison ñoo ngi koy dox.
Ci ay wax da nga ko for.
Waaw, dama ko for ci ay wax.
Kon ñoom woowuñu la.
Non, du question woowuñu ma.
Ah, loo for kay mooy dañ laa woo.
Waaw, déglu ma, li ma for.
Waaw.
Mooy loo xam ne mën naa ko foree sax ci ki nga xam ne moo ko moom. Ci ko moom mën na maa woo, moo tax man dama koo for parce que bëgguma nit ñi xam. Moo tax man la ci woo, moo tax man la for naa ci ay wax ne quatrième saison ñoo ngi koy dox.
Dana ñëw.
Waaw.
Te mën nañ cee xaar Fodé.
Bu baax a baax a baax.
D'accord, léegi kon mën nañoo jàpp ni dañ ciy gis.
Fodé moom dina ma neex bu ñëwee da
Waaw, d'accord, kon mën nañoo jàpp ni yow daf la teg nga nekk acteur Dina ma neex, bàyyi la ci yeneen série yi nga xamante ne ñoo gën a def ba instant bi, parce que gis nañ ni Dina ma neex bu ñëwee moom tamit day raamaat ngir jëlaat place
Waaw, yow léegi ma dégg ma wax la, dañuy waxtaan, maa ngi way wax de loo xam ne def nañ ko yow lu gën a bëm Dina ma neex fii Sénégal gii ba Sénégal de Sénégal ba tey, ah Dina ma neex toog na, xam nga ñaata at nii lañ toog nii, est-ce que du 8 ans xaw ma 7 ans, mais ba tey nit ñaa ngi koy réclamé nga naan am na lu def bëm.
D'accord, mais xam nga tey jii su fekkee ni Dina ma neex dawatul, mu jëloon rek ci li nga xamante ni moom moo di Dina ma neex, ñu gisoon la aussi tamit nga nekk ci Dina ma neex. Après Dina ma neex am na yeneen yoo xamante ni ñëw na, gis nañ seen acteur, gis ci seen actrice, woowuñu la ci. Léegi yow nga ne quatrième saison Dina ma neex xëy na mu ñëwaat, xëy na ñu woo ma ci, dégg naa ak dégguma. Mais yeneen ñi la moo tax woowuñu la ci?
Non, ma la xëy na ñu woo ma ci de, dama ne bu ñëwaatee dama ci bokk.
Da nga ciy bokk.
Dina ma neex, Dina ma neex moom.
Kon yow daf la doyee acteur Dina ma neex rek yow.
Non, dama acteur Dina ma neex parce que man ba may jàng théâtre Dina ma neex taxul woon. Ba may jàng théâtre, di jàng art, Dina ma neex taxul woon.
D'accord, mais est-ce que tey su la woowee maanaam ci Dina ma neex, est-ce que waroo ci gis sa bopp? Parce que tey jii dooy def yeneen production woowoo ma, nga bëgg maa bàyyi rek benn production, est-ce que jàppoon ne tey loolu am na leneen loo xam ne moom lay niru?
Pour ay gis sama bopp, non, dama dégg li ma la wax foon sànq yow, kon dafa mel ni yow ba léegi déggoo ma. Dama yi mu doon def yëpp sama sens ci nekkul woon.
Waaw, dégg naa loolu. Mais tamit Tey bu fekkee ni singom rek lañ lay doy, bu tàngal jotee duñ la woo, est-ce que amul leneen lu muy niroo?
Dégg nga loolu. Waaw, non, parce que bu dee comme singom la, tàngal bu ñëwee duñ la ci woo, man maa ngi tàngal feneen. Parce que yaa ngi dégg li ma dama def Dina ma neex mu def bëm. Ma def sama partition, def ci li ma ci waroon def, ñëpp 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 accepté Sénégal. Ma ñëw def Capital mu def bëm. Waaw, man foofu laa ko teg rek.
D'accord.